Di nuyu, di sargal kilifa yi fi nekk yépp. Ma si jiital naturellement ministre Ndeye Saly Diop, muy suñu xarit, di suñu mbokk, di koo xam ni léppam jigéen ñi la. Ma si toftal le ministre Seydou Gueye. Def naa ñi fi jaar ñëpp wax nañ ko. Suñu mag la, suñu xarit la, loolu kenn du ko naatable. Seydou mu ngi ñuy jàppale bis bu ne, saa su ne mi ngi suñu wet du ñu jàppale. Comme moom candidat ville la bu fi nekkul aussi, ñu ngi gis ay ñoñam, ñu ngi gis tous les militants de l'APR, ñu leen di gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf waa APR. Ma si teg vraiment maître El Hadj Diouf mi nga xam ni ministre la, parce que ministre un jour, ministre tous les jours. Ministre El Hadj, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la sargal yow tamit, ndax da nga ñëw jàppale waa Médina, ñu la siy gërëm, di la si sant. Alors ki may nuyu nag muy vraiment ma grande sœur préférée, muy Ndeye Seynabou Ndour. Vraiment mu nekk moom tam sama xarit, koo xam ne ku ma jàppale la bi ñu tàmbalee ba léegi. Lépp lu mu mën mu ngi koy def ci coalition bi pour que coalition bi ñëpp nekk benn. Ma koy gërëm di ko sant. Li may li njëkk a ñaan nag vraiment mooy seen journée bii ngeen dëjee ko Fatou Wade. Loolu dama bëgg yéen ñëpp ngeen jug taxaw tàccul ma Fatou Wade. Dama leen koy ñaan na jigéen ñëpp taxaw nuyul ma, tàccul ma Fatou Wade. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Madame le ministre, xam ngeen ni tuuti moo desoon tàccu bi ngeen def ñu transformé ko en une minute de silence. Loolu tuuti moo desoon rek, ndax liñ ko def lu ñaaw la, ñu koy dénoncer à la face du monde. Mbir mi nag mi ngi wëy. Sama xale yi wax naa leen, comme jigéen ñoo fi toog tey, il est temps ngeen protéger jigéen ñi au niveau de la Médina. Na xale yi yëpp nekk ci wetu jigéen ñi, ay jàmbaar lañu, ñooy nekk ci kanam ci combat bi, mais laaj na ñu leen di jàppale, di leen dimbali balaa ñu leen di néewal doole. Defe naa loolu xale yëpp dégg nañ ko, te ci loolu lañ jublu. May xuus tuuti nag ci mbirum jigéen ñi. Madame la ministre, da nga baax rek. Madame la ministre, da nga bëgg waa Médina. Madame la ministre, da nga bëgg jigéen ñi, waaye mënoon nga fi bañ a ñëw. Li tax ma koy wax, parce que moom xam na ne man ak Seydou Gueye mii toog ay jàmbaar lañu si waar wi. Lii Ndeye Seynabou wax dëgg la, am na ñoo xam ne xamuñu ko, waaye ministre Seydou Gueye ku yàgg a xeex pour le financement, pour l'encadrement des jeunes. Xam ngeen nit ñi dañuy faral di wax naan les politiciens ne disent pas la vérité, que politicien kenn du ko gëm. Waaye ñun de laataa ñuy dugg mairie def nañ loo xam ni ab misaal la, def nañ loo xam ni mën na màndargaal ñun suñu pas-pas ci mbir mi, ci mbirum jigéen. Neewoon naa leen léegi ministre Ndeye Saly bu ko neexoon mu ne di ñëw Médina, parce que jox nañ ko information yëpp. Ñun de organiser nañ fi ay séance de formation pour les femmes. Nee leen sànq Seydou Gueye def na lu rëy ci waar. Ñun def nañ ay formation. Même temps Covid bi, madame le ministre, on a organisé des webinaires pour les femmes. Li bees mooy que te toujours damay fàttali ne te ministre Seydou Gueye wax na ko keroog, gis nga ab mairie bu lëkkaloowul ak état, bu lëkkaloowul ak ville, musiba la. Ñun nag ndox bi nga xamee ni am nañu candidat boo xam ne bëgg nañu gagner, Bëgg nañu mu gagné ba nga xam ni dinañu développer ensemble la ville de Dakar, parce que commune Médina ci biir ville de Dakar la bokk. Li tax may wax loolu, xam ngeen ni suñu gars yi nekk fii nee naan du caaginu nga am alal wala mairie bi am alal. Li am solo mooy que la mairie doit être un relais des politiques publiques. État bu tegee ay jumtukaay, mairie bi daf si war a sukkandiku développer la commune avec ses moyens et sans ses moyens, parce que ne serait-ce que l'encadrement des femmes, c'est très très important. Ce qu'on a fait ñun, on a réussi ak le soutien des mécanismes yi nga xam ne état bi teg na ko, ñu lever un fonds de 150 millions, madame le ministre, pour les femmes. Waaw, suñu gars yi nag, boo waxee ñu naan la Cheikh Ba fu mu jëlee ci 100 millions, fu mu jëlee 150 millions, parce que seen xam-xam yeggul foofu. Xamuñu ne y a des possibilités sur la place, y a des possibilités ñu lever ay fonds. Man li ma leen wax jour bu ñu nekkee maire, bu fekkee ne man mii nit kese ak sama Proxime, sama association ñoo mën lever 150 millions, waxtuma la commune. Bis bu ñu jëlee les moyens de la commune, wax dëgg, avec 500 millions ou avec 200 millions, war nañ mën a yëkkati 1 milliard wala 1 milliard 500. Madame la ministre, dama jukki rek loo xam ni ñu ngi koy def actuellement pour les femmes. May ñaan ñoom Seynabou ak ñoom Yacine ñi nga xam ni ñoo ŋànk mbir moomu, ñu gaaw si nag, parce que affaire bi nga bëgg a yéex. Bu leen ministre bi joxee li mu leen di jox ba pare, ngeen xam ne am ngeen beneen fonds, ñu jox leen ko, ngeen complété ko lépp. Ngeen xam ni président Macky Sall moo ñu dooleel, moo ñu jox jumtukaay yooyu, ñu teg ko seen loxo. Ñu koy gërëm di ko sant. May gërëm ñëpp encore une fois. Tey seen bis la, du suñu bis. Dañ siy sant tuuti kàddu rek. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant.